Sénégalais yëpp ba ñu dajalee xaalis bi daal, gis nañ ne mot na 10 500 000 francs. Bon, man boobu laa fa gëj, woowu ma maire bi, moom it woowu ma, ñu ngi nekkoon si leneen, parce que yaakaar naa ni li ma waroon def, def naa ko. Mooy ba mu feebaree, ñu gis vidéo yi ci Dakar Buzz, ñëw naa teg ko fii, ñu naqarlu feebaram. Sénégalais yi bokk ñook ñun naqarlu, partagé ko ba mbir mi siiw, ba ñu gis fi waa TFM dugg fii ak ñeneen ak ñeneen. Yaayam toog na daal won Sénégalais yi na jot na 10 millions 500 si li Sénégalais yëpp ket. Mais ndeke si diggante bi coow am na fa. Man daal depuis fan yii yëpp am na koy ñëw sama WhatsApp di ma bind ne ma: "Kali, est-ce que xam nga ni yaayu Jibril lekk na xaalisu Jibril bi?" Bon, pour man sax day ruube, ma ne bu ko lekkee moo xam, doomam la. Mu ne waaw, comme yaa si live woon ba Sénégalais yi bari ñëw participer, dem na maire bi am na 10 millions et quelque. Maire bi may woon ni sax la. Maman, maa ngi ci live bi nii, xaar après ma rappelé bu ma tegee musique wala leneen. Waaw, xaaral ah.
3 millions 500 yu mu amee loon benn xaritam.
Waa léegi may ma bu ma introduire tuuti rek, après comme ça ma tëj micro bi, ma woo la nga yegg ma lii, après ma def ko audio.
Ñu àggale.
Wala nga
Waaye li ma la ñaan ci waajooju nga dimbali ma ci rek.
Waaw, d'accord, léegi defal ma ko audio rek benn yoon parce que maa ngi introduire.
Wala bàyyi ñu defal la ko audio ndax Damaa war a jël injection yi nii.
ok. Ok.
Moo tax, waaw.
Defal ma audio waa ji mu yoral 3 millions 500 beeg yëpp, defal ma ko audio benn yoon.
Waaw, wax nga turam ak lépp.
Waaw, ok, maa ngi si live bi.
D'accord, ñu fanaan jàmm.
Ok.
D'accord, merci Kali.
Ok, jërëjëf, merci. Donc yaay Jibril moo doon woote noonu avant may def live it, déggante nañu, andi na version. Woykat ba woy na ko nag xaalis bàjjo, woykat ba woy na ko xaalisu bàjjo. Waa ji ba ma bindee fan yi ci ginnaaw ñama Kaliphone yaayu Jibril, xaw ma dama war a ree, xaw ma dama war a jooy. Man sama bopp, sama yaram bi daf mel ni dañ ma pikiir. Waa ji ba ma nee yaay Jibril lekk na xaalisu Jibril bi, pour man waa ji daf may kaañoo sax. Ma ne ko doomam bu lekkee xaalis bi moo xam. Waa ji ne ma non non, parce que mère bi waru lekk xaalis bi, Jibril a ngi nii amul sax lu mu lekk. Ma ni tontu ma waa ji. Mu xëyaat tey, numéro Amérique la quoi, xëyaat tey bindaat ma ne ma: "Kali, dimbalil ñi, Jibril fu mu ne nii ak mère bi waxatuñu sax, dañoo tàggoo." Ma ne ko jox ma numéro Jibril. Mu ne ma Jibril pour mu wax problème la. Ma ne ko waaw, bu ma ko bindee peut-être dina tontu, dina tontu. Bind naa Jibril: "Bonjour grand, c'est Kali", mais tontoogul. Après maa ngi naan waa ji jox ma numéro maire bi, le temps ma koy jox ma vérifier, man ndeke am naa numéro maire bi. Si laa woo maire bi, ma yëgal ko damay enregistré comme ni ma defoon ñee. Enregistré naa maire bi version, wax na lu bari nag, dëggal na ma mook Jibril jamono ji moom kii daa jaar fii, kii jaar fii. Man dama xamul dama war a ree, dama xamul dama war a jooy. Xaalis daal ndeke seytaane la. Dégg ngeen ko seen kanam, mu ngi woote léegi, nee na dam la fàtte wax Jibril am na ku mu yoraloon 3 millions 500. Ñi ma informé dañoo ne ba Sénégalais yi ketee ba pare, xaalis bi yëpp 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 20 millions la, mais maire bi 10 millions 500 la déclaré Sénégalais yi. Bon, maire bi ci biir waxam di ngeen dégg audio yi, nee na ma bi mu yoree 10 millions 500 yi, Jibril tamit yoroon na 4 millions. Kon loolu bu ma calculer 10 millions 500 ak 4 millions, dafa mel ni day nekk 14 millions 500. Mais maire bi loolu moom tey la ma ko confirmer, mais ba mu taxawee ci kanamu écran yi moom dafa ne 10 millions 500. Mais tey confirmer na ni bi muy wax sénégalais 10 millions 500 ngi nii, boobu Jibril dajale na 4 millions, parce que nit ñi tamit dañ doon wéef Jibril. Comme cela montre que y avait 14 millions 500. Mais maire bi si boppam nee na ma Jibril daf ko yoraloon 2 millions 500, mu dindi xaalisam moom it. Ndax loolu moo andi seen problème? Xaw ma, maire bi nee na loolu andiwul seen problème, mais maire bi en personne confirmé na que Jibril daf ko yoraloon 2 millions 500. Léegi ba mu kettalee Jibril, 10 millions 500, daf si dindi 2 millions 500 yu mu lebaloon Jibril. Léegi daa di Jibril moo ko laaj xaalisam. Xuloo nañu daal, jote nañ. Xaalis daal baaxul. Xuloo nañu ba Jibril audio maire bi di ko saaga de gauche à droite. Maire bee ko wax, di ngeen dégg audio yi. Waaw, mooy propre yaayam. Xam nga maire bi jamono ji nee na dafa opéré sax moom. Jibril tamit toxu na, moom maire bi dëkkatuñ. Non, Sénégal, Sénégal li fa nekk kenn mënu ko wax. Sénégal li fa nekk la kenn mënut a wax, kenn, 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 kenn. Moo tax ma ne man tey sama yaram dafa diis gann. Waaw, sa propre mère, mooy mère bi nekkoon Jibril hôpital, doon sang Jibril. Ba ñu ketee xaalis bi, mère bi wan na Sénégalais ne maa leen di jaajëfal, jot nañu 10 millions 500. Mais mère bi si sunu waxtaan di ngeen déglu audio yi, bu ngeen teyee rek dinaa leen ko tegal. Moo tax ma bëgg ngeen tapoter ba mu yëg, ba nit ñi toog, ma doog a teg audio yi, parce que bëgguma commencer audio yi nit ñu fekkewul naan Kaliphone lu xew, arrièreal. Man arrière bi daf may sonal man en personne, parce que temps amul. Te après dam leen di ubbil antenne bi ngeen wax si seen xalaat. Moo tax ku ngeen ko mën a partager, partager leen, ku mën a tapoter, tapoter. Audio yi bëri na, gudd na, te mère bay wax nag. Mère bi yëgal na ma ne que Jibril yónnee na koy audio sax di ko saaga. Mère bi demal na ba boppam foofu Jibril nekk, Jibril ne ko génnal fii, dégaas cey xaalis. Ma ne ko loo def? Xanaa 2 millions 500 yi nga jëli la. Mu ne xaalisam la. Astafirullah, bañ juree jàmm. Yàlla ñu Yàlla suturaal, bañ juree jàmm. Live yi mënuma ko sax def. Non, c'est très sérieux, parce que ci wax tamit mère bi mu ngi may yëgal ni Jibril tàggoo na ak sagoom, tàggoo na sagoom. Tey la mujj Jibril daf leen audio, ñoom ñëpp saaga seen ndey gauche ak droite, ñoom ñëpp nag, parce que xaalis ba jeex na. Parce que Jibril dafa accusé beneen femme bu mujj nekkal, femme bi sàcc na 4 millions yi. Ci Sénégal, Sénégal daal dafa laaj ndëpp. Xaar ma naan lii te ñëw. 500 dafa mel ni si xaalis bi mère bi am na ko mu fu 3 millions 500 nooyi. Yéen dégg ngeen ko léegi-léegi, mère bi woote na si live bi, mu ne dam la fàtte wax, Jibril am na ku mu yoraloon 3 millions 500. Waa Jibril ku mu yoraloon 3 millions 500, affaire bi daal am na pax. Waaw, léegi ñu dégluwaat lii tuuti rek, après ñu ñëw si audio yi.
Moo fi nekk.
C'est
Je peux pas aller à la banque. Donc, c'est ça.
Ci bi lan la bëgg ci autorité étatique yi fi nekk, wala peut-être ñi nga xamante ni ñoo di les hommes de bonne volonté, pour mu génn réew mi faju ji la bëgg, wala dafa bëgg ku ko jël en charge? Parce que sa yaay nee na ma ça fait 8 mois ngi nii demoo leen, génnoo leen dem hôpital pour mën a faju, parce que dara loo xamante ni luy def loolu nekku fi.
Dinaa faju, c'est tout. Wér ak jàmm. Ñaan Yàlla bi rek.
Donc lii dama leen doon rappeler rek, fii Jibril ba mu nekkee di faju la commencé woon na tane, mu ngi doon dem géej di commencé di faju ak yeneen. Léegi damay ñëw si audio yi, maa ngi ñëw si audio yi.
Keroog laa dégg ñu ne fay na ko, ba muy fay yëguma ko. Keroog ba ma demee këram bi waaju kilifa googu di leeral, da ko ne: "Jibi, man damay leeral sama gannaaw ndax man kilifa laa te duma feeñ fii. Yow fay nga làmp ñaata?" Mu ne ko fay naa ko 3 millions 500. Ma laaj xale bu jigéen bi, mu ne ma fay na ko 3 millions 500. Waa ji moo ñëw sax jël si ko, moo ko wàññi likkit teg ko ci loxoom, lay xamal ne xaalis bi fay na ci loolu.
Ok.
Kon nga xam ne
Ok, maire bi may wax nii que benn waaye woo na ko ne Jibril yoreloon na ko, fay na ko si 3 millions 500 si xaalisu ket ba. Léegi nag dañuy ñëw commencer audio yi. Déglu leen maire bi attentivement, parce que ay nit ñoo ma contacté ne maire bi lekk na xaalisu Jibril. Jibril mooy kiñ fi kettaloon fan yële te muy liggéey TFM, feebar ba sonn, sénégalais daal di dajale xaalis bu bari. Fu mu ne nii nag coow am na diggante moom ak maire bi. Léegi nag Déglu leen attentivement mère bi, sa réaction. Bu ko defee, sénégalais yi, bu ngeen dégloo waxu mère bi, après yéen bu ngeen fi duggee ngeen wax ñu seen xalaat, nu ngeen jàngatee mbir mi. Du dëgg? Waaw, on écoute audio yi, mère bay wax.
Waaw, maa ngi fi.
Allo Californie.
Waaw, xëy na rek.
Ça va bien, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah, ça va.
Naka coono yi, mbaa dérangé wu ma la?
Déedéet, dama opéré woon sama loxo bi wérg bi.
Oh, merci.
D'accord, na nga def kay, ça va?
Alhamdulilah, ñu ngi sant borom bi.
Alhamdulilah.
Jim mbaa mu ngi tane?
Ah, ñun de ngi noonu rek, foog naa mi ngi tànn de.
Ah, lu xew? Nee naa ko Jim mbaa mu ngi tane, mu ne foog naa mu ngi tane. Te mère bi moo doon nekk ak Jim subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Mais nee naa ko Jim mbaa mu ngi tane, mu ne foog naa. Kon cela montre que seen diggante ñoom ñaar y a quelque chose. Donc on écoute.
Foog na mu tane.
Man xam nga 3 jours yi maa ngi woon clinique, dañ ma opéré.
Ah, d'accord.
Mais Sophie de nee na ma mi ngi, Sophie moo nekk ak moom, mooy femme bi doon wax ak moom foofu.
Ah, d'accord.
Ak docteur bi ñu ko jëlal bi nekk ak moom.
Ok.
Ak benn docteur bu nekk ak moom.
D'accord.
Boy fay.
Ah, ministère de la santé.
Ñoom mujj ñu ko jël de, moom mooy fayal boppam.
Ah, n'est-ce pas Koy jël.
Mooy fay docteur yi. Ah, xool rek lañu, mais gisaatuñ leen ne ñëwaatuñu. Ñëwaatuñu de.
Depuis Amérique di ma expliquer naan xaw ma da nga am réeroo ak Jibril, xaw ma lan ak lan, ba xaalis ba après da nga ko mujj tee, après nga ne Jibril da la yoreel xaalis. Ma ne ko loolu mënu nekk.
Non, Jibril man, ah, yow wanuma la ne delloo naa ko xaalisam.
Non, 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 yëguma loolu.
Wanuma la kii bi, yónnee wu ma la ko, yónnee naa la ko bi ma koy jox xaalisam, yónnee naa la audio bi.
Yëguma ko, tinuma ko. Man maa ngi gëj daal ba waa seen buzz foofu, Dakar Buzz dem foofu, nga ne yaa ngi sant ñëpp, yaa ngi gërëm ñëpp, amoon ngeen 10 millions 500. Boobu laa gëjoon dégg. Man gëj nañ déggante depuis ma la boole King Saliou mu jox la 2 millions yi.
Kii laa ko jox, nu mu tuddati, Major laa ko jox. Major ne ma mi ngi koy yónnee. Kon man dama la ko fàtte yónnee. Major États-Unis, waaw.
Moom nga
Ba mu di ma remercier, moom laa woon film bi, ndax dama ko filmer. Def ay papier parce que dafa ma booleeg major ci guddi gi ne dafa soxla xaalis. Booba mi ngi ci kiiwu docteur ñaa bi. Ma ne ko damay xaar demee jot banque bi ubbi, comme banque laa ko dugaloon. Te il fallait ma wax ak Dakar Buzz ba wan leen xaalis bi ba pare soog ko jël. Ah, ci guddi gi mu ne dafa soxla xaalis bi, ma jël xaalis bi man tamit da laan demee daal di ko koy yóbbul. Bi ma ko yóbboo, ma filmer ko nag. Daal di woo ay nit ñu ñëw, ay témoins. Moom nag mu andi ay trois témoins, mu andi sama trois témoins, ñu filmer ko ba def ay papier ba signé. Soo bëggee mën naa la ko yónnee léegi. Mën naa
Loolu nu mën a demee? Yow yaay yaayam, yow yaa sonnoon ci moom, yow laa gis nga génn, yaa doon nekk moom di ko sang, di sonn la.
Moo ko leen defal opinion teg yëpp, sonn ci bay bugg a dee. Waaw, mu daal di dem, daal di gis major ne ko wax ko wax loolu ba pare, ñu wut yeneen nit yoo xam ne xawma leen guddi, xawma leen bëccëg.
Ah, mais loolu
Ah, ñoom ñoo ko yor, ñu yóbbu ko hôpital, ñu génne. Man hôpital ba dem naa fa, dañ ma sax génne ñoom. Su ma ñëwee du ma dugg sax. Fii bi moo fay nekk ak yeneen nit. Ah, jibi moo ma ne bëggatuma faa gis.
Yaayam bi ko jur, nga dem hôpital doo ko gis.
Billaahi, barke Sëriñ Babacar Sy, billaahi, naxuma la. Man duma fen, man xaal pulaar laa pire, duma fe fen. Lu ma la wax rek dëgg la.
Mais lan moo Parce que yow yaa doon nekk ak moom hôpital ba mu nga may woo di ma naan dañoo soxla ndimbal.
Waatal naa la ko.
Danga ma expliquer na mu ngi fii tëdd, yaa koy sang, sa loxo bi sax xam na ci problème, yorul nelaw. Ñu jékki-jékki ñu def kenn dajale ñoom Malick Naar, dajale ñoom King Saliou ak yeneen sénégalais. Finalement ma gis xaalis bi toll ci 10 millions 500. Ñu jékki-jékki ne alhamdulilah, kon dina faju ji. Ba ñu ne woon sax waa ministère yónni woon fa ñaari ndaw. Foofu laa gëjoon ak yéen. Mais ay nit ñoo ma bind ne ma maire bi dafa dagg xaalis bi, téye ko, lekk ko, nee na Jibril dafa moo tax nag avant may wax dara, il faut La si laaj la.
Dinaa la ko yónnee léegi. Dinaa la ko yónnee léegi. Dinaa la ko yónnee léegi film bi. Film bi sax mi ngi woon ci internet bi. Dinaa la ko yónnee sax.
Non.
Ndax man dama ko filmer, ndax lii laa doon prévoir. Parce que jibi dafa dem ba dañ ko monter contre man. J'ai pas compris Karit, j'ai pas compris ñu contre ko contre man. Li ma nekk hôpital, sëram bi ne Touba bi mu bokkal ndey ak baay ñëw na pour di ko assister, ñu ne ko, mu ne jim ne ko soxlawuma la fi ak sama yaay.
Jox leen ma sama xaalis, jox leen ma sama xaalis. Ñun tamit ma tam nu ma mën a def lu dul man tamit jël xaalis bi, ma woo samay mbokk waa Fuuta ñëpp di ma woo ne ma jox ko xaalisam. Man tamit kii major ne ma naa ko jox xaalisam. Man ma xëy dem banque retiré
amuloon xaalis bi, c'était pas pour jox ko xaalisam, xaalis bi c'était pour mu faju.
Mu ne docteur Niang nee na waaw, te docteur Niang moo ko ne li ngay dem di voyage matul, man mën nañ la faj fii, on a déjà trois médecins. Bi ma docteur Niang waxee loolu, woo ma ci bureau man ak sëram bi, ma ne ko ah, bu dee fekk pour loolu la kay, xaalis bi pour dee loolu la, pour naa ko ko jox. Kon mu ne ma docteur Niang nee na nga jox ma xaalis bi, ma ubbi compte, ma jëfal ko ci sama compte B6. Il a son ami ku tudd Senghor B6 moo yor xaalisam. Waa ji mu joxo ñi téye woon, ñi témoin woon xaalis bi, nee nañ ma carrément moom la jox xaalis bi, ku ñuy wax Senghor. Man lépp dafay leer, moom la jox xaalis bi. Man nag awma ludul Jibi toxu na Ngor, nga Ngor dëkk.
Dëkkatu leen kon.
Mu ne ma toxu naa Ngor. Ma ne ko ah, kañ nga toxu Ngor? Mu ne ma bërki démb laa toxu Ngor, génn naa hôpital, wut naa médecin, wut naa kinési bu ma yóbbu géej, wan ma photo yi ak yëpp. Ma ne ko waa lii pour lan lii? Mu ne ma yow daal jox nga ma sama xaalis, sama xaalis pour faju moo taxoon ma di ko def, maa ngi ciy faju, maa ngi articulé, maa ngi dox, maa ngi dem ci plage bi ak yëpp. Ma ne ko alhamdulilah, man xaalis bi pour lool rek la woon, mais du pour woon leneen. Mais nag defe naa ne woon bala nga ciy def dara, xanaa di nga si waxtaan ak man mi sa yaay ak ni ma ci sonne ak ni ma ci mel pendant 3 ans ak coono bii ñu nekk. Man mi jaay ba jaay sama gaz, defe naa ne woon am na neneen niñ koy doxale. Ci la ma Jibi eno xaw ma nag moo tey, xaw ma mujj gi mu mel ni ku am dépression. Xale duma la ko làq entre man ak yow. Man ba ma déggee ne sama suñu mbokk nga sax, man xaw ma woon ne suñu mbokk nga. Sama benn nijaay bu nekk Fuuta moo ma ne Khalil mi wax fi xanaa xamuloo seen mbokk la. Famille Jal Daabe Jóob, Xalilu Jóob lañ, sama papa turandoo ngeen. Waaw la moo tax man dinaa la wax tey dëgg gi. Jibi fi mu nekk actuellement nii ma part.
Yéeme na, doy na waar, yéen a ko déggandoo. Maire bi damay wax audio yi nag bëri na, yéen déglu leen rek, après ngeen dugg fii daal di seen xalaat ngeen wax ko. Mook Jim ñoo nekkoon benn néeg, maire bi di sang Jim. Jim feebar ba finalement amul lu mu fajo. Si la ñu ñëw réseaux sociaux yi, ñu daal di koy wax, sénégalais yi daal di dajale xaalis bi. Maire bi génn ne 10 millions 500 la dajale. Mais tey confirmé na ba mu dajale 10 millions 500, Jim à côté amoon na 4 millions lépp si wéeb bi, muy 14 millions 500. Mais am na sénégalais yu ma ne ëpp na loolu, 20 millions la. Mais loolu aw ma si preuve, mais sénégalais yi ma bind message yi ñoom loolu la ñu wax. Léegi dem nañu dem tey, ñoom ñaar tàggoo nañu ba Jim toxu na. Ak nu mu meloon ci feebar, nan la Jim mën a toxu? Coow li nee na kur ba sànq, nee nañ ma xaalis bi lu si des matul sax 5000. Jim suba bu yeew du am sax lu mu lekk. Fa lañ toll nag ci des dizaines de millions lu amul 2 mois. Nee na ndax saay. Donc ñu dégluwaat audio yi ba léegi, ngeen tapoter rek, partager, après ñu ñëw ñu déglu deuxième audio.
Xam nga li ma la wax.
Parti comme.
Dof laa la wax. Ñu wër ko nag, dar ko, ay nit dar ko, ndaraan ko. Bëgguma gis ak bët, bëggatumaa gis ak bët fi mu nekk nii. Sama journée tey bii, wallahi azim, billahi wallahi, barke alquranu karim, nit ñee si jàpp tey dama ne woon damay xaru benn yoon rek noppalu, parce que lii, bien que maa ngi salaat faatee mii, lii mënuma ko dund, mënuma yor 3 ans kalit ma sonn. Un an bi metti lool bi ma lay woo, man metti na, yow xam nga ne sax metti na. Ma yërëm sama doom, bëgg mu woon génn ci réseaux sociaux. Sama sëriñ tere, sëñ Mbay Si Abdu tere ma ko, ma génn forcé, ñëpp génn seen xaalis dugal, ñu jël ma écarté ma complètement, complètement. Aw ma accès. Jim nungutuma gis xale bu jigéen la ñu jël teg ci kër ga, ak benn médecin bu fa nekk, ak beneen waay bu fa nekk, mu dëkki Ngor. Foofu la ñu nekk. Bu ñu fajoo daal, wan ma ay photo ne ma lii la. Su ma nee day ñëw, ñu ne ma, mu ne ma c'est pas la peine que tu viens. Bu sëram bi ne day ñëw, mu ne du ñëw, di yuuxu ci kër ga, di sambale naga nit di démb.
Ñoo ngi ko bëggoon a yóbbu Fann pour yóbbu ko psychiatrie d'ailleurs. Ko noonu yóbbu Fann, ñu dem, ñu ne Fann dañuy pomper. Bisu Njaay ne ma nee na foofu dañuy pomper. Bisu Njaay bu TFM ne foofu dañ koy pomper, moo tax jëlu ko. Mu ne moom demul, moo dem ba ci buntu bu mu ne duggul, demul, nañ ko yóbbuwaat ci docteur Niang. Docteur Niang ne ko weekend du ma liggéey, soo bëggee lundi ñi delloo si waatal ma ko, ma xool qu'est-ce qui se passe encore. Parce que ñun suñu traitement ça marche 100%. Wax dëgg Yàlla, traitement docteur Niang moom marché woon na 100%, ndax man bi ma gisee ji bi jógal boppam taxaw keroog jour boobu ñëpp a tiit, mu articulé muy wax. Booba def na fa 15 jours, payé 100 000 francs par jour. Dëgg Yàlla, dépensé woon nañ fa 3 millions moom ci foofu laata muy génn foofu. Ma ne ko lu ci des denc ko.
Foofu tane woon na wala lan daf ko daanalaat
Bu mu génnee foofu tane woon na. Bu mu génnee foofu, billahi wallahi, tane woon na. Taxoon mu dem Ngor ne léegi wala ñuy fay fee ay 100 000, te docteur ñaar foofu la dëkk à côté, ñoo dëkk ñoom ñaar. Léegi day wut benn logement mu ne nekk foofu comme ça, docteur ñaar wutal ko benn médecin mu nekk ak moom, moo koy xëy dugal ko ci ambulance bi, yóbbu ko kinis ci géej ba di ko dugal ci biir géej gi, di ko suul ci suuf si ak yëpp, ba tànk yeeg yëpp di maase. Photo yi bonoon nañ ma yëpp, ah, ma di ko gis. Semaine passée daal la lépp jaxasoo. Xaw ma Jibi di ma envoyé ay audio naan ma doo nit ku baax, ah, xas ma daal loo xam ne mënuma ko wax, mënuma ko wax ci àdduna tey jii tey.
Lan moo tax Jibi jékki rek di la xas? Daa am loo ko def, dañ leen boole wala qu'est-ce qui se passe?
Kenn xamul lu mu doon. Man defuma ko dara. Lan laa ko war a def kali? Lan laa ko war a def? Ah, naan ma wala mi ngi noonu. Toogoon naa fii di wëccu ay sang, di wëccu deret, di wëccu lu nekk di ko def, te n'était pas là. Après bi ma woo major Fann, major Fann ne ma mais moom xanaa dafa dof wala lan moo ko dal? Xanaa yow yaa nekkoon ak moom Fann ak ñun fii, ñun ñëpp fii ñu gis li nga daj Fann. Ah, sëram bi nekk Touba moo la ko joxoon tey, moom moo lay gën a expliquer sax cas bi nga xam ne mu dem. Ah, wala ñi tonton bi nekk fi ni yaayam bi ne fii, bu la expliquer woon tey jii, dinaa la jox sax numéro mu expliquer la. Ah, ma yor sama méthode, yor sama opération ba ma opéré ba tey, ma ne ko Jibi dañ maa opéré. Jibi néew ma sax déewoon ñu jullee la, bëgguma gis daal.
Opération bi mooy bi nga koy Li nga gaañu woon li la.
Bëggu la gis. Waaw, li ma gaañu woon la, dañ ko opéré, mais man dama amee carte Sénégal.
Gars yi ma contacté ne da nga jël si xaalis bi parce que moom dala ameloon. Loolu ñaata nga si jël yow?
Bon, Jibi mu ngi may bind nii, donc xëy na comme du mën a wax, mais xëy na mu ngi nii di ma bind. Jibi mi dina ma expliquer, mu ngi nii di bind parce que sànq dama ko ni salaam, c'est Californie, bonsoir bro. Nee naa ko problème ak yow sa mère bi, ñu ngi déglu sa version yaay, est-ce que yow mun nga ma wax lu xew? Donc xam naa audio am du leer, donc bu ma bindalee comme yaayam wax na, moom it ñu déglu version du dëgg, bu ko defee mu leer. Merci Jibi, xam naa peut-être yaa ngi seetaan live bi parce que nee naa la maa ngi live, donc écriral, xam naa sa wax du neex nga bind parce que mère bi mu ngi wax. Bon, ñu déglu ko. Ok, mu ngi bind, le temps muy bind ma liiral leen lan la tontu. Ok, nee naa mère bi da nga jël 2 millions 500 ne Jibril dala yoraloon xaalis, est-ce que am na wala amul? Ñu déglu.
Waaw.
2 millions 800 yi mu amee loon.
2 millions 800 la la ameel yow.
Ala woon boo bëggee sax ma génne ko ci CBAO bi.
Ah, Jibril nee na elle m'a volé, Youssou Ndour la see. Bul si dugal Youssou Ndour nag Jibi. Astafirullah. Jibi, xam naa yaa ngi seetaan live bi, écrire ma rek comment elle t'a volé, comment elle t'a volé. Waaw, comment elle t'a volé, na leer quoi. Waaw, na leer rek, sénégalais tamit xam. Bon, Jibi daal loolu la wax, nee na yaayam daf sàcc xaalisam. Waaye loolu la wax de, wax dëgg fa Yàlla, fu ne nii dañoo réeroo. Ah mère, boo defee loolu di nga def lu ñaaw de. Boo defee loolu di nga def lu ñaaw. Donc bàyyi ba explique, xam naa yaa ngi seetaan live bi Jibi, bu dee yaa ngi ñuy déglu da ngay expliquer mu leer. Ok, waaw, exactement, si si, moo gënoon quoi, si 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 si. Ma déglu maire bi. Ok, après léegi fu ñu tolloon, Major, ah Major, mën nga xaar tuuti, ah, ma am lu ma leeral rek, teg yenn vidéo pour vidéo yi gën a neex. Yow dem lay jëlaat, ah, parce que y a des vidéos fu maire bi di joxe xaalis 10 millions et quelques Jibril.
Vidéo yi yónnee nañ ma ko. Y a des vidéos et autres. Donc pour kii bi gën a leer, bu ma tegee vidéo yi après dinañ la jëlaat nga wax ci sa xalaat loo ci xama. Ok, merci. Ok, léegi maire bi nee naa ko ndax da nga lebaloon Jibril 2 millions 500, mu ne 2 millions 800 la, mais dañ demaat ba ci biir encore mu ne 2 millions 500 la. Donc ñu déglu.
Waaw.
2 millions 800 yi mu amee loon.
2 millions 800 la la ameel yow.
Ala woon boo bëggee sax ma génne ko ci CBAO bi, ba tey mi ngi ma denc 2 millions 800 yi. Bëgguma woon sama waa kër yëg ko ndax dama.
Kolda Yumum, yow mi épinglé ne arrêtez d'accuser la mère, qui a accusé la maman? C'est Djibril en personne, son propre fils, qui m'a écrit que sa maman l'a volé. Donc qu'est-ce que tu veux? Ba ngay épinglé ne arrêtez d'accuser la mère, c'est Djibril moom doom bi si boppam moo ne yaayam moo sàcc xaalisam. Man xaw ma, yow xamoo, dañuy déglu rek. Lan moo tax Djibril wax yaayam moo sàcc xaalisam? Djibril laay waxal ni c'est son numéro, moo ma bind ne yaayam moo sàcc xaalisam, Youssou Ndour xam na si dara. Donc mu ngi noonu. De toute façon, arrêté di naan arrêté d'accuser sa mère, j'aime pas.
Waaw.
2 millions 800 yi mu amee loon.
2 millions 800 la la ameel yow.
Ala woon boo bëggee sax ma génne ko ci CBAO bi, ba tey mi ngi ma denc 2 millions 800 yi. Bëgguma woon sama waa kër yëg ko ndax dama ko ne dama lay may 1 million 800 bi. Xam nga li ma la wax entre doom ak yaay. Bu la sama waa kër laajee, nee leen 1 million rek nga ma amel. Billahi, loolu laa ko wax.
Kon moom Est-ce que du loolu moo andi seen problème ba nga jotee xaalis bi nga
Bi ñu demee ba ca biir. Déedéet, loolu amul problème, parce que bi ñu demee ba ca biir, man woo na ma ne ma fexeel boobu ñoom bu ñu xam sax nu mu demee ba léegi, ndax bu ñu la xamee ñoom ñëpp dinañ la bañ, ndax man ba ma sonnee ñu téye ma police, yow dangaa def loolu, ndax sama héritage yaay laa jëloon jox ko ko. Mu ne man bu ñu waxee rek neel 1 million laa leen amee, man 1 million laa mus a déclaré. Mais ba ma gisee mu jël xaalis bi di ko jox ay jàmbur tam kali neexul, ay jàmbur ñoo xam ne xaw ma leen guddi, xaw ma leen bëccëg, musuma leen a gis. Ah, ba ñu demee insulté ci hôpital bi, ñooñu naan ma yow génneel xaalis bi jox ko fii, bu ñu doon fay 20 millions sax da nga koy génne, parce que xaalis bi c'est pas pour toi, c'est pour Djibi. Ah, ay xale yu tuuti yoo xam ne samay doom bi am 30 ans sax leen mag. Ah, ñu embargo Djibi rek. Jour bi ket bi génne ba ñu wóor ne xaalis bi, ba ma wax ak waa Dakar Buzz ba yëkkati xaalis bi teg ci loxoom. Xaalis bi ma koy teg ci loxoom, ñaari jigéen a nekk ci biir, ay jigéen ñoo jël xaalis bi def ci mbuus mi ëmb paquet xaalis bi dinaa la woon.
Loolu mooy problème bi. Le problème en est que ba ñu ketee xaalis bi ba vidéo bi ñëwee nga ne jot ngeen 10 millions 500.
Waaw.
Si diggante bi lan moo andi problème ba tey? Man loolu moo ma jaaxal. Si diggante bi yow ba nga jotee xaalis da nga ko ne Jimi yore loon naa nga ma dara, dama si retiré, peut-être mu mer loolu wala loolu laa bëgg xam, parce que ñi ma informé tamit bëgguma sukkandiku si ñoom. Man dama bëgg yow en personne, comme maag yow ñoo doon wax. Yow laa bëgg nga
Wallaahi meru ko, meru ko. Loolu waxuñu ko sax, waxuñu ko sax. Tonton moo ko ne yow ñi nga jox xaalis bi xam nga leen, te ngaa bàyyi xaalis bi fii, ñu bàyyi ko ci compte bi, lu ñu soxla ci hôpital bi. Jibi loolu la ma waxoon, lu ñu soxla ci hôpital bi ñu jël di faj, ndax man loolu laa xam ci ket. Keroog ngay wér, ndax wér goo tax xamoo ko ngay wér. Yaa ngi dégg? Mu ne ma c'est mon argent, tu me donnes mon argent et puis c'est tout, je vais le donner quelqu'un d'autre. Ma ne ko ah bon, tu vas le donner quelqu'un d'autre? Ma ne ko tu vas me donner mes 2 millions 500, ndax man actuellement amu fu ma dëkk. Fekk kër ga mu dëkkoon paa ba génn nañu déjà ba ma bi mu nekkee hôpital. Man paa bi ñëw na ba génn ma ba wuyu si ne bu ma fa fanaan ba ne day changer serrure. Ma ne ko déjà man aw ma fu ma dëkk, aw ma fu ma dem. Léegi nan laay def? Léegi dag may fay sama 2 millions 500, astafurlah, du 800 sax, 2 millions 500 la, 2 millions 500 la ñu jël ci xaalis laa ci jël.
Léegi yow 10 millions 500 yi dindi nga si 2 millions 500, mu des 8 millions.
Bi may jox Mu des 8 millions, mais moom defoon naa ci compte am 4 millions. Loolu dama ko fàttee wax waa Dakar Buzz, ndax bi sama compte plafonné damaa joxe numéro am. Bi ma joxee numéro am lañ ma ne compte Jibi yi Wave bi plafonné na, bële plafonné. Ma ne ko Jibi yow lu tax mu plafonné? Mu ne ma yaa joxe woon sama numéro, ci la ma nit ñi doon versé. Donc Jibi il avait 4 millions de plus yoo xam ne mi ngi ko yoral boppam woon xaalisam à part. Waaw.
Mu nar nekk
4 millions yoo xam ne xaalisam moo ko yoroon ak 8 millions yi ma ko jox. Calculer loolu ñaata la?
12 millions.
Ah, muy 12 millions.
Waaw, mais yow 12 millions yi fekk na nga dindi sa 2 millions 500 ba pare quoi.
Waa ak lu ma Fekk na ma dindi sama 2 millions 500 ba pare. Mu yor 12 millions ci xaalis. Waa Axlu Motor su ñëw fa indi ko fa 1 million 500, mooy waa motaar yi. Man waxuma ko sax, man ñoom ñoo ma woone ma: "Mama, ñun de bëggoon nañ teg xaalis bi ci sol ko, mais ay gan lañ fa fekk, te ñun ñiñ fa fekk xamuñu la, ndax yow la ñu am habitude di wax ak yow." Ma ne ko: "Ah, ñooñ dañu bees la, te man nunguwul ma wax ak ma wax ak ñooñu." Nii la demee kali. Wallaahi dama sant Yàlla sax ba ma amee ku ma waxal lii.
Ah, parce que depuis barki démb la ma nit ñi woo ne ma: "Kali, comme yaa dooroon affaire bi ba wax si ba tas ko ba nit ñi di andi soutien ba dem nañu ba récolter lu bëri ak waa Dakar."
Parce que man lii xam nga
Waaye comme lan ñu ne ma jëlal numéro ji bi nga woo ko ak numéro maire bi. Bon, man it ma xaw a énervé ba laale ne nu mu demee, ñu ne daal de toute façon maire bi dafa jël xaalis bi lekk ko, aw di ko dagg-dagg ak xaw ma lan ak lan. Ma ne ko man de toute façon
Billaahi wallaahi.
Lii tamit il faut ñu wax ko, il faut mu leer tamit si bopp askan wi.
Barke salaat Fatiha, 2 millions 500 yi ma ci jël, 2 millions 500 yi ma ci jël, looyu ma ci jël, man ca laa gëj a xamee. Gis nga bi ma woowatee Dakar Buzz.
Yi nga jël loolu la mer kon.
Déedéet, meru ko sax, ndax ba ma ko jëlee toogaat naa yaay, chaque matin may dem hôpital ci moom, di dem hôpital ci moom, di ko fekk suma ñuy waxtaan ba mu naan ma: "Yaay, doo defar sa kanam gi ni mu xamee ak ni nga mel, fajal sa loxo bi, demal cité woo, demal lu nekk." Par la suite entourage am daal am nañu ko ne daal ne jàpp mu ci naa ko, te ma gis ne jim bopp bi fi mu nekk actuellement baaxul, parce que lu mu nekkee léegi boo ko laajee doo ko wax, ndax barki démb génn na ci mi yéreem dem, mu ngi ko jàpp ci booru Ngor foofu noonu. Fii bi wooma ba sama doom bu góor dem fa barki bi nekk fa di yuuxu ba waa kër ga mu jël ñooñu ne kii dañuy génne, on va pas habiter avec un fou. Dañ ko naroon yóbbu psychiatrie. Major moom ko wax sànq, dañ ko naroon yóbbu psychiatrie, mais psychiatrie dañ doon pomper, moo tax yóbbu. Te moom xam na ne bu demee fan psychiatrie lañ ko jëme, ne moom suma lay delluwaat, te waa suma du ñu jël ko yuuxu guddeeg yuuxu bëccëg, complètement départ. Tey jii nag moom xëyee na ma ay audio daal, saaga na ma ba mu neex ko, mais ñun duñ ko jàppee parce que depuis une semaine saaga na papaam ndey, saaga na sëram bi, ñun ñëpp saaga nañu. Je comprends ne toute la famille, lépp luy mbokkam xaal pulaar yeeg ñun ñëpp nañ ko bàyyi. Tamit ñu bàyyi ñu, on se dit que il n'est pas normal, il n'est pas licite, on le comprend. Depuis 10 jours nit ñaa ngi ko ñoo ngi koy dund ak moom ci lii. Tey jii nag moom énervé na, daanu na moom tey jii foofu ci kër ga, d'après la fille, ba génn fii bi ca kër ga, xas ko, saaga ko ne dafa sàcc xaalisam ak kii fii bi nee na fii bi daa sàcc 4 millions, dafa jël lii, dafa jël lii, mais ñun xam nañ ne loolu yëpp dara du ci dëgg. Ma nga daal dëkk Ngor.
Mujj naa critique donc.
Affaire bi.
Yaayam kay yow yaa doon nekk si wetam.
Yéeme na, ça reste d'autres quatre audio ba cinq. Damay jël peut-être Major, attends, foog naa vidéo bi nga xam ne ñu ngi doon joxe xaalis bi, vidéo bi moo nekk nii.
Souleymane Sow, ami de Djibril Dieye, qui a déjà signé. Marie Diène, mari de Fatou Bintou Diop. Serigne Saliou, ami de Djibril Dieye.
C'est un moment, comme je t'avais dit hier, ok? Ba pare na.
Donc Jibril da ngi toog ak témoin yi, ñu ngi ko doon jox fi 10 millions yi.
Je Somme conformément aux engagements pris dans le cadre de cette collecte et reste disponible pour toute question ou vérification nécessaire. En foi de quoi, j'ai établi la présente reconnaissance de dette pour faire valoir ce que de droit, fait à Dakar le 11 décembre 2024. Souleymane Sow, ami de Djibril Dieye, qui a déjà signé.
Donc Maire bee ngi nii te 10 millions 500 yi doon jox Jibril xaalisam, mais si 10 millions 500 yi moom dindi na si 2 millions 500 ne Jibril daf ko ameel bor. Donc fii 8 millions la leen remettre. Jibril tamit yoroon na 4 millions, muy 12 millions, ak Axlu Moto andi na 1 million 500, muy kon 13 millions 500. 13 millions 500 buñ ci tegaatoon 2 millions 500 yi maire bi day nekk 16 millions, mais gars yi nee nañ ma 20 millions la. Loolu moom des na ma leer. Donc mu ngi noonu. Jibril moom mu ngi doon dem di defi affaire am yi di faju jamono jooju yii la doon nekk di faju. Wax dëgg fa Yàlla, ci xaalis bi yëpp mu ngi doon def ay traitement yi yëpp ay traitement la.
Ñu ko doon dugal ci ndox bi, di ko defal ay bagages, di ko faj. Moo fi moom tane woon na moom, nice, mais dañ dem ba si diggante bi moom xaalis bi jeex na si lu ñu jot a wax. Doy na waar. C'est sa vraie mère, waaye yaayam la bi ko jur. Donc mu ngi noonu. Donc fii gis ngeen Jibril moo nekk nii. Fi mu ne nii commencé woon na nekk si forme. Waaw, moom lañ teg nii si pousse-pousse. Lii nag foog naa ay temps la bañ jotee xaalis bi, kii di ko puus nii, dañ ko doon fay muy def liggéeyam. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Waaw, yii yëpp dañ ko doon kii di ko dugal si suuf, suul ko muy defaru. Ok, lii yëpp pour mu gën a nekk en forme. Waaw, dañ doon gas suuf dugal ko ci biir di ko toppatoo. Yooyu yëpp mu ngi foofu. Donc léegi damay jël Mazor, xëy na moom peut-être jiim am na lu mu ko ci wax. Bu dee Mazor yaa ngi fi, mën nga def sa demande. Waaw, après buñ jëlee Mazor, jëlaale deux personnes, ma ñëwaat ci yeneen audio yi, ngeen wax seen xalaat, naka ngeen xalaatee lii yéeme na pour je sais pas. Waaw, ñeneen ñi may la ñu tuuti ba ñu déglu Mazor, parce que maire bi dafa ne Mazor la woon jox xaw ma. Mazor, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Kali, ziar naa la.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dégg nga coow bi diggante maire bi ak Jibril, gis nga fu mu mujj, te ñoom ñaar ñoo nekkoon benn kër, jékki-jékki feebar, maire bi di ko sang ba ñu ñëw fii si live yow it nga nekkoon fi ba ñu ket ba finalement maire bi génn daal di wax sénégalais yi que dajale nañu 10 millions 500. Mais tey boo déggoo version maire bi, nee na ba ñu jotee 10 millions 500 yi, Jibril tamit mu ngi teewoon 4 millions. Si diggante bi tamit ak lu moto andi na 1 million 500, kon daal nekk na presque ay 16 et quelques millions. Mais maire bi moom mu ngi déclaré woon 10 millions 500. Léegi maire bi si boppam nangu na ni que Jibril daf ko yoreloon xaalis muy 2 millions 500. Léegi nag xaalis boobu jël na ko si, dama xamul ndax loolu moo merloo Jibril ba Jibril buude lu tax maire bi jël xaalisam, ainsi de suite, xaw ma. Léegi yow peut-être xëy na am nga si dara, lan nga xam ci mbir mi?
Waaw, man fi may commencé mooy ci mbiru appartement bi mu ne Jibril foofu la jël ca yëgu ko. Appartement, man bi ma ko woowee téléphone, dama ne ko sa doom comme moom dafa bëgg dund ci appartement que mère moo njëkk a tuxut Jibril. Mère bi xaalis bi ñëwee am na appartement bu tuxu ak jëkkëram ak ay doomam parcelle boobu ji mi ngi hôpital. Léegi ma ne ko, ma woo ko ne ko yaay boy, mu ne ma ne ko sa doom comme moom dafa bëgg jël appartement boobu, jële ko studio bu normal fu mu ko bëgg, nga dem jël ko ci xaalis bi, nga joxe caution. Nee naa ko même boo ji mënee jël ci xaalis, nga fay sa un an de loyer ci xaalis bi, moom mu nekk ci jàmm, nga wut ko koy toppatoo. Boo ko mënul toppatoo, xaritam dina ko toppatoo. Benn xaritam bu ñuy wax Sophie, kooku moo nekk ak moom. Léegi moom mu ne ma jël nañ appartement bi ba pare, moom mu ne ma jëlee nañ Jibril appartement, peinture moo ci des xaw ma ak lan ak lan. Maire man moo ma wax lii, mais dama déggaat léegi ci laaj ci li nga teg, mu ne yëgul ne Jibril tuxu na, jël na appartement ba tuxu. Affaire tamit ma dégg loolu tamit jaaxal na ma ci xaalis bi. Man maa ne ko xaalis bi comme sa doom la te kenn du am doom ñu ko dégg xaalis bi, yow tamit nga am ay problème, peut-être di nga am ay bor yoo xamante ne doon nga ko leb ndax Jibril aussi fay ko ci xaalis, ndax xam naa peut-être dina am lu mu looy fay ci moom. Mais musuma xam ne Jibril da ko yore 2 millions 500, parce que man waxu musuma wax waxu bor xaalis boobu. Maa ngi doog a dégg tey ci kaw live bi, maa ngi dégg doog a dégg bor boobu ci kaw live bi. Bi mu yóbbee hôpital xaalis bi 8 millions et quelque, filmé na ko, envoyé ma ko. Bi mu ko filmé envoyé ko sax, xam naa dafa ma ko envoyé ko ñeneen. Après affaire bi mu fuitee, woo na ma sax ba xam maa ko yónnee. Ma ne ko bi ma ko yónnee, ma ne ko man xaalis ba ma leen katelee, parce que man xawma jim ni ko nit ñi xamee ci télé bi laa xamee ci télé bi. Musuma ko fréquenté, musuñu fréquenté, ni ko nit ñi xamee rek comme célébrité pour feebar soxla ndimbal comme ñëpp rek moo taxoon ma ciy sonn. Léegi bi affaire bi amee, ma ne ko léegi moom mu dem jël appartement. Bi mu jëlee appartement am, génnee yére Jibril yi, dajale ko, takk ci ay mbuus, ay affaires yëpp, dajale ko, jële ko appartement. Mais nag ay boru 2 millions 500 moom mosuma ko dégg. Ba ci fay hôpital bi, waa ak lu moto yooyu tamit ñoo njëkk a fay hôpital, ñoo njëkk a fay caution pour hôpital suma laal ñu ko ci xaalis bi, fayewuñ ko ci xaalis bi. Xaalis boobu dafa ñëw avant, moom lañ jël avant ñuy dajale xaalisu ket bi, ndax xaalisu ket bi ci banque ba la nekkoon biñ ko.